Ci la bokk taxaw ci jaam yi suñu borom subhaanahu wa taala yi. Kon nag docteur Djigo, sant gi yëpp jëlal ñu nga tegoon ko ci loxo ñooñu ñu tudd ak association waa biir réew, waa bitim réew. Daara yëpp danañ yëg liggéey bi, danañ yëg sarax bi, rawatina fan ko jëmee muy lan hôpital donga ya. Am na koo xam ne adduna dong lay wut te ñëw na def foofu dërëmam wala loxoom, rawatina nag yéen li ñuy liggéey muy liggéeyu adduna ak alaxira. Te Cheikh Mamadou Fadilou daa waxoon ne ñëpp ay murid lan, ñaari mën a fi am, man yuridu laaxira ak man yuridu dunya, te faaw nit ki bëgg ci benn. Ñi bëgg adduna, adduna kese la ñu, ñi bëgg alaxira Yàlla nee na danaa am alaxira waaye du yàq dara seen adduna. Kon nag yéen it ñaan gi fa muy jiitoo mooy gudd fan ak wér ak gën a déggoo, mu nekk loo xam ne bokkut ci yi nga xam ne day juddoo njaaram di deewaat, waaye na nekk luy wéy ba faw, bay law ba am ay doom, ba ay see ay sët sëtaat, ba buñ ñëwee dañ naan carte mémoire yaa nga nële, ñoom Aliou Seck, ñoom Ahmadou ñi ko fa soxoon depuis 1900 wala 2017, ndax ñeent at tey 2017 ñii ñoo fi nekkoon. Seen sët yi di leen xool du leen xàmme ndax ñu ne fekkul leen fi. Suñu borom mën na ko, yomb na ko, Yàlla def loola. Ñu tuub bu baax di jégalu ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Comme ni ko ñëpp waxee, ñu ñaanal leen gudd fan ak wër, mais ngeen am taxawaay bu tax, ndax Pape Maysa mi dafa wax lu am solo, li ñu naan picca nga ci ko waaye xel maa nga ci suuf, moom ngeen doxe fii. Te ci mag ñi déggoon naa ñu naan seen Mor Mbaye Cissé daf doon wax bu fekkee dangaa bëgg a sarax ñëpp, jëndal carte Croix Rouge, ndax ñëpp lay dimbale, kon loo fa def ñëpp nga ko defal. Waaye lii ngeen def, comme ni ko sëñ bi waxee, xeeb ngeen ko lool, mais lu rëy la. Lu tax mu rëy? Fa ngeen ko def ñëpp a ko soxla, ñëpp a ko bokk, te kenn ci ci dëkk bii, ci gox bii ñu nekk, ndax wér gu yaram amul kenn kuy xëy suba ba ngoon demuloo mbaa nga yeble mbaa sa mbokk dem fa. Kon lii ñu def nii, foog naa ne laal na ba weesu kër gu mag gii nga xam ne fa la association bi soqe ko. Kon lii day tax suñu xel gën a dal, ndax dañuy xam ne am na leneen lu nekk ci kanam, te bu loola ñëwee itam day egsiwaat ci ñun. Kon ñu ngi leen di ñaanal lu leen dooleel, ndax seen doole suñu yokkute la. Ndax comme ni ko Pape Maysa waxee, santé dafay compétence transférée, te ñi ñuy yaakaar mën na am mën na luñ seen bopp bay mënal keneen. Kon buñ demee ba am association yoo xam ne ñoom ñu ngi nemmeeku di gëstu fa ñu dëkk lan moo fa manqué pour ñu jéem koo yokk, kon baax nañu xam loolu, di leen sant bu baax. Sëñ Mbaye, sëñ Mouhamadou Lamine, association bi yéen lañ leen di kalaame, yéenay niti daara, yéenay nitu alxuraan, ngeen ñaanal leen, ñaanal ñi fi teew yëpp, ndax lii bis gënu koo rëy si ñun, ndax lii lañ génnee jox ko ci askan wi. Xeeb ngeen ko lool, mais lu rëy la si ñun, ndax lal yi foog naa comité de santé yi kenn ku ne bu bëggan jëndal benn lal, lal yii de ñoom ñi ko jënd mën na am foofa de, waaye fii kenn mënu ko fee jënd lu yées 40,000. Kon xaalis bu takku la, ak la ko jële Europe ba mu ñëw fii duñ ko wax, waaye xam nañu, ndax foog naa saak boo ko bëggee jël Europe koli ko ba mu ñëw fii lan cay daj metti na lool. Kon association bi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, xam ne lii commencement la rek, waaye fa ngeen jëm ak ñun Yàlla xam na ne buñ fa eggee ñun ñëpp kenn dinañ yàkkamti lool egg si foofu, te dinañ yéex a xam itam association bu mel nii, ndax association bu fekkoon yii judd na bu njëkk wala yu njëkkoon judd gëstu ci lii, kon foog naa ne kër gu mag foo dem di fa fekk ambulance. Ndax Pape Maysa mi am na loo xam ne mën naa ko wax muy seere ci loolu. Association bu mel nii ak yu mel nii rek moo waral ambulance yi nga xam ne ñoo fi nekk, donte yàgg na, lu mel nii rek loo ko fi indi. Kon ñu ngi gën a tàllal suñuy loxo, te lii ngeen def itam rëy na si ñun lool, mais lu ngeen gis loo xam ne lii in nam ngeen ko indi rek mu ñëw jëriñ si ñun rek, dinañ ko jël, dinañ ko def fa mu war a dem, dinañ ko itam téye nuñ ko war a téye. Kon jaruñoo guddal, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci jiital Serigne Mouhamadou Gaye, Lamine Gaye bi nga xam ne moo fi teewal Baye Souley Gaye, te waa Njaareem yëpp xam ko.
Di nuyu le docteur Djigo bi nga xam ne moom moo fi teewal docteur Dieng mi médecin chef régional. Di nuyu Amadou Gueye Sanebe mi nga xam ne moom mooy coordonnateur association ressortissants du Baol fii ci Diourbel. Di nuyu aussi Mouhamadou Faye bi nga xam ne ñoo nekkandoo fële, muy membre actif ci association bi, def liggéey bu rafet ci lii nga xam ne moom la ñuy def muy remise de don bi. Di nuyu dëkkandoom yi nga xam ne moom lañ fi fekk ñu ñëw teew, vraiment dalal ñu ci jàmm ba pare gunge ñu ci lii nga xam ne moom la ñuy def. Tey nag sunu teewaay mooy fekke li nga xam ne mooy remise de don bi nga xam ne ay lal la yuy jógee fële Italie ñu jox ñu ko, ñuy association des ressortissants du Baol, muy association boo xam ne dafa boole doomi Njaareem ñoo xam ne ñii fi la ñu juddoo, ñii fi la ñu yaroo, tukki, waaye seen xel yépp nekk ci Njaareem ba lépp lu ñu am ñu fas yéene koo indi fii. Bii nag mooy sunu quatrième édition bu ñuy def, ndax jotoon nañ fi def subvention pour jigéen ñi nga xam ne dañoo war a def ay visite prénatale, ñu xam ne lu jafe woon la, ñu jàppoon ci. Biñ ci jógee itam ñu dimbale woon pouponnière bi nga xam ne moo nekk fii ci Diourbel, joxoon ko ay matériels yoo xam ne ci xale la jëm. Ginnaaw loolu heure bi daaw muy janvier 2021 ñu defoon ay remise de dons yu jëm ci ay lalu hôpital ak ay chaises roulantes, ñu defoon ko fee ci mairie bu Diourbel. Bii nag muy quatrième édition bi, ay lal la ñu indi woon ko. Lal yi nag muy hôpital bu Brescia moo ñu ko jox, mu toll ci 100 lal, waaye xat-xataay bi ak jàmp gi moo tax 15 yi rek moo jot a ñëw, yeneen 85 yi ma nga fa, te fas nañu yéene incha allah ñu indi ko ci lu gaaw. Ñun nag daanaka luñ mën a wax rek mooy féliciter sunu autorité sanitaire yi, ndax gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ci population bi. Jot nañu dem ci structure de santé yu mel ne bu Médinatoul, fekk fa docteur Djigo, gis condition yu metti yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Jëm nañu itam ci fee nga xam ne mooy kër sëñ Bay Sarr, gis itam visité ko de fond en comble, gis yi nga xam ne ci condition yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ñoom tam. Dem nañu itam ci poste de santé bu bees bi nga xam ne ndey daara yi ñoom ñoo ko taxawal, mu tudd Soppe Alxuraan, mu nekk fii ci Touba Ndiarème. Mu nekk initiative bu rafet ba nga xam ne ñun inspiré nañ ci, jàng nañ ci lu bari, di ci félicité ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, muy am njàng moo xam ne ñun gis nañ ko te fas nañ ci roy. Te soxna Fatou Gueye mu ne moo leen fi teewal, kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal itam Yàlla jàppale leen ci projet boobu. Di wax nag ni ñun suñu association bi xëy na dañoo doxagum rek ci wàllu santé, waaye fépp foo xam ne jàpp nañ fi, jàpp nañ ne mën nañ fa jariñ dara, dinañ fa taxaw. Lii nag ñu def bari na bariwul, ndax luñ mën nañu def lu ëpp loolu, ndax lii ñu jox, lii mën nañu wax ne ñun transport bi rek la ñu fay, muy ñi nga xam ne ñoo fa dajale, ku nekk joxe sa dërëm, ñu dajale ko def ko ci conteneur mu ñëw. Waaye lañ fa mën a jëlee ëpp na, ëpp na ko. Président day wax ne la fa nekk du fa jeex, te lii fii ñëw aussi du fi doy. Kon lépp lu ñu def rek dañ koy xeeb, di séntuwaat leneen. Di wax ne fas nañu kóllëre ak ñi nga xam ne ñooy structure de santé yi fi nekk, di fas yéene jàpp ci fépp foo xam ne soxla nañu fa te ñu mëne ko. Kon dañ leen di wax rek ne leen ñu ngi seen ginnaaw, di leen dégg, di leen bàyyi xel, te itam di leen gërëm liggéey bu rafet bi nga xam ne yeneen koy def. Di yóbbante monsieur Djigo ci médecin chef régional sunu sant bu baax ak sunu gërëm, ndax dalal nañu, jox ñu temps, déglu ñu, conseiller ñu, orienté ñu, ba bu ñu demee xëy na benn bu ñu defoon dinañu mën a defaat lu ko raw. Di sàkku itam ñaan ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla gën ñoo jàppale ci li nga xam ne moom la ñu yéene fii ci Njaareem, waaye itam di leen tàllal loxo, Di tàllal loxo ñëpp, loxo ñëpp ci ñu jàpp ci li nga xam ne mooy liggéeyu surtout santé, parce que domaine la boo xam ne du ump kenn, parce que santé ñëpp ko soxla. Bu kenn xeeb aussi sa dërëm bi nga ciy def, wala sa xalaat bi nga ciy def, wala sa temps bi nga ciy def, parce que ñii ñu ko may ay hôpital yu mag lañu yu am doole. Malgré que li ñuy am doole ba ëppal di maye, toujours dañ leen di may, ñoom ay don la ñuy jot, mooy waral ñu dem bay ëppal di génne, ndax lii ñuy jox ba léegi fonctionnel na, waaye ñoom li ñuy jot ci ay don moo bari ba ñu koy mën di mayewaat. Kon dañuy invité rek population bi, képp ku fi nekk ak képp ku ko mën, képp ku ko dégg, ñi nga xam ne ñooy structure de santé, ñuy sunu soldats yi, muy soldat sanitaire, ñu gën leen a jàppale, ndax bi Covid bi duggee ñëpp jaaxle woon nañ, ñëpp làqatu nañ, waaye ñoom rek lañ doon gis. Ak lu mu metti metti dañuy taxaw. Kon nag dañ leen di gën a gërëm, di leen gën a encourager ci liggéey bi, di wax nag ne ñun moom ñi ngi fële, waaye itam donte néew nañ doole, waaye ñu ngi continuer rek di gën a gëm ne war nañu mën a jàppale Diourbel. Kon nag ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen gërëm, di ci turu ñi nga xam ne ñoo fa nekk te ma teewal leen fa, ci turu président Sadibou Mboup ak membre yi nga xam ne yëpp ñoo formé association ressortissants du Baol. Waaye itam di sant Amadou Gueye Sané bi nga xam ne moo ñu fi teewal, te lépp lu ñu war a dox fi mu koy dox, du tàyyi benn yoon. Te itam di leen wax ne moom it comme ni mu fi nekkee rek dafa ubbeeku pour ñëpp. Association bi du Diourbel waaye nekk en Italie rek, waaye képp koo xam ne jàpp nga ne war nga cee mën a indi sa grain de sel, ñu ngi lay tàllal loxo nga bokk ci. Kon nag ñu ngi leen di gën a gërëm bu baax ci teewaay bi, di ñaan itam lal yi, donte hôpital kenn bëggu faa dem, waaye nag képp ku fa dem rek yàlla na Yàlla wéral sa cër te gën a sàmm ñëpp, gën a defal ñëpp jàmm. Kon nag damay ñaan rek ngeen may ma ma sànni ci ñaari phrase en italien rek ngir sant ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandoon. Vogliamo ringraziare l'ospedale civile di Brescia che ci ha regalato questi letti che sono una centinaia, ma non abbiamo avuto l'opportunità di portare tutti, ma abbiamo solo portato 15 perché stiamo organizzando per fare venire il resto. La città di Diourbel, i medici, la popolazione, tutti sono contenti e felici e soddisfatti di questa donazione e al nome mio, al nome personale, al nome dell'associazione dei membri dell'associazione dei ressortissants du Baol e anche della popolazione vi ringraziamo tanto e vi promettiamo che questi letti, queste donazioni saranno usati per il meglio e ricevete anche la nostra congratulazione per i gesti nobili che avete fatto per le popolazioni deboli e anche per le altre attività che abbiamo fatto fino adesso con il vostro aiuto e con il vostro sostegno. Grazie mille. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Ñi nga xamante ne si bi ñoo ñu wuy si tey, rawante ne Serigne Modou Faye moom mi nga xam ne moom lan daje fii ci këram, ñu ngi koy sant, di sant ay soxnaam, di sant ay mbokkam, di sant ay dëkkandoom, di leen xamal ne picc nga ca kaw mais xel maa ngi ci suuf. Lii mooy doomu Jurbel. Modou nag danoo yàgg, ñoo bokk juddoondoo fii ci koñ bi, bokkoon di jàng daara, dajewaat Côte d'Ivoire ba ni mu demee Italie, terewut contact yi mi ngi am ba léegi. Am na ay yeneen moroomam yoo xam ne ñu ngi ci koñ bi, gis naa ci grand mar di sunu mag, di sunu dëkkandoo, nekk ànd ak sunuy mag, ñoom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Ajaratu Ndey Guèye, Pa Ndey Thiam Guèye teewoon na fi. Di sant aussi Modou Penda Thiam, ci koñ bi la dëkk te kenn la ci association bi. Li ma leer na lii ñuy wax waa këram mu ngi koy dégg, kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ci membre fondateur yi la. Di sant ñi fi teew ñëpp, di sant sëriñi daara yi, di leen xamal ne ñun amuñu lu dul yéen, yéen it amu leen lu dul ñun. Ni nga ko waxee sëñ Guèye ba ca Baye Souley, bu ne Baye Souley rek wax nañ ñëpp, wax nañ sëñ Mor Fall, wax nañ sëñ Abdou Lahad Cissé, bu ne Baye Souley rek ne Baye sëñ Moustapha Guèye Mel na ni wax nañ njaareem ci alxuraan, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñ kanam, di sàkku ci moom ñaan, ndax ñette kaw kat wax dëgg Yàlla yitte woon nañ ñaan te ay jàmbaar lan, ndax bu njaareem amee jàmm ginnaaw sëriñ si fi sas dëkk bi di fi jàng alxuraan, seen doom yi gàddu saak génn bokk nañ ci jàmbaari njaareem. Te képp ku ciy dem di nga dem ci dina ñëw ci yéen ñi dékk leen loxo ñu ñaanal leen. Niiwaana tukkikat bu xamul Baye Souley, niiwaana tukkikat bu xamul sëñ Moustapha Guèye alxuraan. Kon ñooñu dong jar na noo tax ñuy liggéey. Kon ñu ngi sant suñu yaay yi, di sant suñu bàjjen yi, di sant suñu soxna yi. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Di tàllal suñu loxo ñëpp nag, ndax lal yi des na fa 85 lal. Te kuréel bu tuuti ñoo koy def. Association bi boo dee seet matuñ sax 100 nit au niveau des Italie, te ay junni junni Jurbel waa ñoo nekk Italie. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi teew te sa mbokk nekk Italie, xamal ko ne ko am na ay Jurbel waa yu nekk Italie yu yëngu ngir loolu. Loolu aussi.
Rafet na, kàddu yi rafet na. Mun nañu wax ni comme li ñu wax sànq rek ci démarrage bi, di santaat encore les sëriñ yi rek, comme li ñuy wax sëñ Baye Souley Gueye ak sëñ Moustapha Gueye moom bu ñu ko waxee rek parce que résumé nañ lépp. Kon dañuy sant ñëpp. Médecin chef nag moom day médecin MCR sax, médecin chef de la région moo ko wax ni na ñëw mu représenté ko fi. Moom tamit dafa am empêchement, mais si ngoon la ma woo minimum day ñëw incha Allah, comme 16 heures la dafa war a dem Thiès, mais def il faut mu ñëw. Mais ay 20 ay 19 heures moyen yooyu la ma woo minimum, comme affaire bi démarré wul ba léegi, man bu ma ñëwee rek représenté naa ko foofu, moo wax médecin chef de la région ak gouverneur ak préfet, ñoom ñëpp naa wax seen kàddu. Léegi ño moom mi ni surtout MCD, médecin chef du district, mu ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew fii, fàttewul kenn. Te encore lii activité bi nga xam ni comité de santé yi ña maanaam ñuy nekk ak chef de poste yi, ñoom ñoo ko waroon di lijjanti ay lal ak clim ak ventilateur ak lu nekk si poste de santé. Ñi ngay liggéey foofu, askan bi li nga xam ne moom la ñuy andi si poste bi ñu koy bénéficier wu, maanaam waruñu nekk foofu du ko denc banque, dañoo war a investir si population bi, te ñoom ñu ngi koy def. Mais munoo def lépp, am na ñi nga xam ni dañ ko bëgg a def sax mais doo am fonds yi. Mais ak association bii nag, comme li ñu wax sànq rek, nekkul association bu nga xam ni c'est la première fois, bi mooy quatrième édition. Te heure bu ñu ñëwee dañ ñëw rencontrer infirmier chef de poste yi, di wax ak ñoom lan ngeen bëgg ak lan ngeen soxla instant bi. Yow nga wax leen man lii laa bëgg, lii laa bëgg, mais ñoom tamit ñu def li nga xam ni foofu la seen doole yem. Médecin chef bi nag minimum fu nekk nii day rafetlu initiative bi, parce que c'est pas facile ngay ñëw si poste ngay demander. Au contraire, am na ñi nga xam ne dañ ñëw pour utiliser yenn fonds yi pour def ko leneen, te ñoom def ñu ko. Ñoom lu ñu andi ñun duñ ko yëg, dañu jékki-jékki ñu woo ma ba dem bu ñu ñëwee poste ba dama ko aviser. Boobu dañ ma wax ni dañu bëgg dem si médecin chef, moo teg leen si yoon, ma naan ko da ngeen di jaar ni jaar ni moo nañ dem directement si médecin chef de la région ñu wax ak moom, après ñoom ñu yóbbu ko Cheikh Anta wala ñu yóbbu ko yeneen poste, man sax mu bañ ko yëg. Mais dañ ñëw ñu ni ma yow yaa ñu jox information bu nga xam ne foofu la ñu war a jaar. Kon donc loolu dañ koy rafetlu bu baax. Si turu médecin chef nag laay wax, moom sant na leen, gërëm na leen. Te encore mi ni lal yi ngeen andi ni même fekkee 15 lal la, 15 lits, loolu yomb la. Am na ay postes yi nga xam ne da ngay dem foofu malade yi si suuf la ñuy tëdd, parce que am ñu bu ñu leen tëral lal yi day fees. Kon donc bu ñu defee initiative bi du andi ay lal yi du ko jox ay Kër Sëñ Mbaye Sarr, Médinatoul ak Soppe Alxuraan, kon donc loolu daf koy rafetlu. Démb ba léegi mu ma koy wax fexeel nga dem nga représenté ma ko, parce que lii def ma ñor, moom bëggoon na ko assister vraiment, mais loolu tamit ngeen comprendre ko. Secrétaire, sa discours bi ak discours bi nga def en Italie dégg nañ ko, xam nañ incha Allah moom bu ñu déggee lii nañ kontaan lool, parce que c'est une bonne initiative bi ngeen def nii, ñëpp ñoo koy rafetlu. Xam naa après mun nañ dem si remise de don bi, parce que ñett postes yëpp ñu ngi fi présent, Médinatoul, Soppe Alxuraan ak Kër Sëñ Mbaye Sarr. Léegi ku nekk ñu jox ko li nga xam ne moom la moom. Léegi population bi fekkee avant ñu dem si kii, fekkee am na ñu bëgg sànni si kàddu, mën nañ leen jox ñu sànni seen kàddu, après ñu jox remise bi.
Ginnaaw loolu nag, li ma ciy teg mooy sant samay bokki bopp yi ma bokkal koñ, muy ñii nga xam ne tey mënoon naa bëri nit, mais Yàlla daa am loo xam ne aw natu ñu lal ci koñ bi, muy benn maire bu baax bu fi nekkoon, moo yaay ñum faat si wàcc liggéey.
Moo tax tey ñu bëri xëy na bëggoon nañu ñëw mais ñëwuñu, mais lépp ak cant la rek. Danaan xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdaws, barakata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag, loolu rek laa am lu may cant, di sant samay bokk yëpp, waa koñ bi ñëpp. Ah, di ñaan nag ngeen jàppale ñu rek ngir Yàlla ak yoon bi. Lépp lu ñu mën a def rek pour jëmmal Njaareem rek, ñu ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ndax Jurbel amuñu lu ko ëpp. Te ñun luñ fi mu ne nii, li ñu mébét, li nekk suñu xol bii bëri na lool, comme ça nabi li mu ko waxee bëri na lool. Waaye nag suñu amee doole rek, amul luñ fi yéenu te def. Tabax fi ay hôpital sax bëgg nañ ko, ala leneen ak leneen, poste de santé yu bëri. Waaye nag nañ ñaan rek, bu ñu ñaanal Yàlla mën na am ñu am doole jooju, kattan gi moom, xol bi moom am na fi, moom nangu gi am na fi ak yéen beeg yëpp. Waaw, comme bi daal nañ ñaan rek, comme ay kilifa lañ fi nekk, ñu ñaanal ñu ba lu ñu yuutu rek jot ko ci barkeb Cheikhuna Ahmadou Khadim. Waaw, kii nag moom jëmm la boo xam ne mooy fondateur bi, ndax tey Moustapha bii doole ju ñu am, doole loolu olof naan doole jën ndox, moom mii la, ndax moo fexe bañ xam tubaab yi nga xam ne ñoo ñuy jox dimbale lépp. Am nañ ndey, ndey tubaab la, ndey jooja daanaka lu ñu juble moom ci kii ya tax mu xam kookoo ñuy jàppale ba fi mu ne lépp loo xam ne yéene nañ lu war a ñëw Jurbel rek, mais bu ko gisee rek la koy woone ko nangam nangam. Kon nag ñu ngi koy sant, di sant ñoom ñëpp ku fi nekk, ñoom Seck ak ñoom Jaw ak ñëpp, ak ki nga xam ne moo fi monsieur Jigéen la xaw ma Jigo, maa ngi koy ziare baax, di ko remercier baax, ak sama doom baay bii di sama mbokk. Maa ngi ñaanal ñëpp jaam daal, di leen xamal daal kontaan naa, kontaan naa lool. Man nag ak ñoom Sané beeg ñëpp benn lañ, puisque génération lu amul lu ñu def lépp Sané be moom xam nañ ko, ci loolu lay dox, li Pape Faye wax rek. Mais daal lu ñu am daal jaare ma tax ñu jóg, muy képp ku fi nekk nag gisoo sa mbokk bu ci bokk, ngir Yàlla soo ko mënee boole ko ci biir mu ñëw ñu ànd liggéeyal Serigne Touba rek, ñu ngi lay ñaan nga boole nga woo ko mu ñëw ànd ak ñun ñu liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci dëng nag maa ngi koy tuub di ko jéggulu, di ñaan Yàlla Yàlla defal tawfeex, ñu tase ngërëm Sëñ Bamba ci barke Borom Touba.
Ndongal Baye Souley Gueye, ah, liggéeyal Alxuraan ndonga ak daara moo tax ñi ci kaw ak ñëpp suñ borom baaxee leen ñuy liggéeyal Alxuraan. Ba tey jii 2005 la sosoon liggéey bii, Yàlla dogal ñuy ànd ak soppe Alxuraan yi, ndeyi daara yi ak baayu daara yi, ba tey jii suñ borom indi xéewal gi. Xanaa ñu ko joxe nag ñu leen di ñaanal ci barkeb Alxuraanul karim, Yàlla yokku leen, yokku seeni xéewal, yokku seeni xéewal bu baax ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barkeb Xaadimu Mustafaa, barkeb Alxuraanul karim. Xanaa di ñaan rek mboolem fu ndeyu daara nekk, baayu daara nekk ak soppay Alxuraanul karim, ñu doolee ñaanal ñii liggéey bi suñ borom def ci barke ak ndam. Suñ xol sedd na guy, suñ xel dal na, ndax fi ngeen ko jële ak fi ngeen ko jëmee rek la ñuy wax. Jële ngeen ko fi ngeen ko wala jële, waaye def ngeen ko fi ngeen ko war a def, muy Alxuraan donga ak daara. Kon nag Yàlla na suñ borom fayal boppam. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla fay ci kàddu ndeyi daara yëpp ak baayu daara yëpp ak soppe Alxuraan yi. Jërë ngeen jëf.
Akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp di kontaan nag ci initiative bi nga xam ne ressortissant ñun ñoo ñu ko defal. Vraiment kontaan nañ trop. Bu ñu amoon ñeneen ñu mel ni ñoom, vraiment ñu poste de santé yi ñun dinañ gis suñu bopp, ndax vraiment fii fi nga ñëwee sax fii la baaxee, ndaxte des fois clinique ba dëkk dañuy bëri malade ba pour ñu am na xam ne lalal ci suuf. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na yokk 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 ba ñun ñëpp ñu yëg ko ci darajay Mohamed. Waaw, dañoo kontaan, kontaan nañ trop vraiment. Yàlla na lépp lu ngeen mébét rek Yàlla na gën a yokk. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier ci geste bi ngeen def. Macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax. Di sant suñu ICP bi Mohamed Djigo, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla lii mérito na ko. Ñu ngi leen di sant, di sant association bi def lii aussi, am nañ ci moom remerciement. Di ñaan Yàlla ñu andi lu gën a yokk lii, lu gën a bari lii. Di leen ñaanal wër, xéewal yi yokk saawaan baawaan. Yal na ko Yàlla def. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Jërëjëf.